Débat du jour bi toujours dañuy xuus si li nga xam ne moom mooy négociation depuis sortie bi nga xam ne lundi Iron Biby def na ko, ne il va mettre sur la table 500 millions pour l'organisation du combat entre Sa Thiès ak Franc. Parce que moom ñaari mbër yooyu la ciblé, parce que ñaari mbër yooyu la sénégalais yi bëgg ñu daje. Ñaari mbër yooyu, kii il est invaincu, kii dafa daan ki nga xam ne moom mooy maître Franc muy Modou Lo. Moo tax moom combat boobu la ciblé, jël 500 millions teg ko ci table bi. Te nee na depuis boobu ba léegi y a des sponsors, de gros gros sponsors yoo xam ne ñu ngi daw ci ginnaaw bëgg participer ci journée boobu. Te journée boobu ñu ngi ko bëgg def tëgg ci période JOJ yi, li nga xam ne moom mooy am mois d' octobre. Loolu la bëgg Sa Thiès Franc. Mais négocie li mu proposé Franc, li mu proposé Sa Thiès pour mu nangu, ça dépense l'entendement. Te yaakaar naa xaalis bi bari na lool lool lool. Te je pense que xaalis boobu bu duggee kër Balla Gaye, Balla Gaye fekk ko foofu, Père Mbow fekk ko foofu, yaakaar naa xaalis boobu du génn kër gi. Parce que nekk am titre roi des arènes lii lay jariñ. Nga am ñu proposé la xaalis bu bari. Mais titre bi kese doo si fayee ko chaque weer.
Déedéet, déedéet.
Donc lii nga mën a am pour mun a defar sa avenir, defar sa avenir famille, defar sa avenir njaboot. Tey ëllëg boo bàyyee làmb nga am assise financière bu baax. Moo tax yaakaar naa proposition bi amul mbër li ma dégg mbër bu mës a fayeeku li nga xam ne proposé nañ ko Sa Thiès si digganteem ak Franc Boucar.
Waaw, macha Allah, loolu moom yokkute làmb la rek. Tey Aaron Bibi nekk suñu frère, ñu koy saluer de passage rek. Ku bëgg làmb la, ku bëgg sport, mais aussi ku bëgg Sénégal, mais aussi ku bëgg culture sénégalaise la. Kon ñu ngi koy ñaanal rek loolu muy mébét wala loolu mu bëgg tey, Yàlla na ko Yàlla sottal. Parce que aussi mérité na ko, parce que xam naa ne ku bëgg làmb la. Te aussi làmb ñëpp a ko bokk. Tey war na mën a ñëw tey tëgg fi làmb, dagg licence promoteur am ko, organiser fi journée am tey ni ko ay sénégalais di jógee fii bës ak nii tey di jóge fii war a jóge war a dem le 2 mai Paris pour organiser foofu noonu journée. Kon Iron aussi war na mën a jóge ko Burkina Faso ñëw fii organiser fi journée, rawatina nag un combat royal. Te comme ni mu ko waxee tey, comme que il a mis le paquet moom, yaakaar naa ne ci mbër yeeg staffu mbër yi la des rek, nañ wax ak moom, coordonné ak moom, bëre pour leur intérêt. Waaw.
Pour leur intérêt.
Si, parce que dans la vie on est à la recherche du profit. Ku si nekk sa intérêt ngay xool. Koy Sa Thiès tey intérêt am lay xool, Franc intérêt am lay xool, promoteur bi aussi intérêt am lay xool, parce que tey xaalis bu toll noonu aussi doo ko dugal si ay jox ko ay mbër sans di si xaar retour d'investissement. Kon lu war a mën a nekk la.
Lu war a mën a donc je pense que Pont d'Or moom ku ñu ko proposé, yaakaar naa.
Ah.
Amoo droit nekk foofu di xalaat.
Da nga war a jël. Kuñ ko proposé da nga war a jël.
Da nga war a jël.
Kuñ ko proposé moom, gëm naa ne da ngay dem jël ko.
Da ngay Père Mbow, nga nekkoon Sa Thiès roi des arènes, gis nga xaalis bi nga xam ne moom lañ ko bëgg proposé.
Incha Allah rabbi, waaw.
Du ma wax montant bi balaa may gën a kii, mais je connais le montant. Loolu tey lan nga si wax?
Waaw, mais xam nga tamit ku yokkul yaa wàññi ah. Te toll nañ foo xamante ni si du trophée kese moo ñu tax ñuy bëri de.
Déedéet.
Xaalis moo tax ñuy bëri.
Wallaay.
Te comme xaalis moo tax ñuy bëri nag, kenn ku ne ak sa cëgal gu yaa ko moom. Loo xam ma dem ba ma dem ba gën laa xam bopp.
Boppam.
Waaw.
Même ñun buñ bëggee xaalis bi, ala kulli xaal, dernière décision bi mooy ndey mbili ji lañu xaar muy Sa Thiès. Bëgg na wala bëggul. Xaalis bi nag bari na.
Bari na de.
Waaye teewul aussi looy duggit da nga koy xool.
Waaw.
Ndax xam lii bu ëllëgee lan moo la ci fekk. Dana la arrangé wala du la arrangé. Loolu suñu borom moo xam wala wax la. Mais lu mën a am daal mooy du xottu kese yi trophée moo tax ñuy bëre.
Waaw. Déedéet.
Xaalis moo tax ñuy bëre. Comme xaalis moo tax ñuy bëre nag, te teg nañu somme bu toll noonu ci làmb boo xamante ni yaakaar naa ni musul am ci làmb. Lii lépp li ko waral rek mooy ñi jiitu defar làmb ba gaa yi ñëw war a mën a jariñu ci làmb.
Waaw.
Parce que journée bërki dem bi, comme ni mu la ko waxee, bu baay bii passé nii, gannaaw Yàlla sunu borom, lépp luñ ciy fay mbër ci gannaaw bi ak somme bu toll nii, journée bu neex moo tax ñu ko def.
Dëgg la.
Organisation bu jaar yoon, teg ko ci yoon, respecté say sponsor, respecté Sénégal, waaye respecté monde entier.
Monde entier.
Loolu naal su duggee ci kër, waa kër ga nañ waxtaan, ndax somme la boo xamante ni man sama xalaat bu gàtt mooy su fekkente ni si dañuy bëri.
Loolu père, kër gum dugg warul génn.
Waaw.
Xanaa làmb du làmb rek.
Man damaa jàpp ne daal Man daal damaa jàpp ni.
Xanaa làmb du làmb rek. Ñu fay la xaalis doo dem bëri ji.
Non, non.
Am na loo xamante ne père jarul sax.
damaa jàpp ni Aller bu amul retour lay doon daal, ndax xam naa ni kër gu mu dugg.
Ah. Du génn.
Waaye mais 500 millions du ay caaxaan.
Dëgg la. Ah, du caaxaan de.
Xam nga somme boobu.
Ah.
Su fekkente ni si loolu
Non, maanaam moom nekkul 500 millions lay fay mbër bi.
Waaw.
Mais dafa ne moom pare na pour pare na pour génne budget
Budget bi yëpp.
Budget bi yëpp nekk 500 millions.
boobu noonu pour mën a tëgg journée bu toll noonu.
Cachet yeeg Organisation bi.
Waaw, si.
Genn wàllu milliard la.
Si.
Ah, genn wàll milliard la de.
Genn wàllu milliard du ay
Loolu war na mën a.
Burtu bi amul ndox de. Xam nga soxla toog.
Déedéet. Déedéet.
Noonu la. Moo couronne Moo couronne bi ñoo yem.
Kii fi ne su ma paree rek dama koy sànni ne. Bu jeex na.
Voilà.
Léegi lii ci biir lañ soxla.
Léegi nag couronne bi nag fi mu toll nii.
Waaw.
Daa gën a valoriser Sa Thiès. Moom na xam loolu.
Waaw.
Na xam ne moom li mu doon jar, couronne bi dafa am surplus bu muy def.
Moo waral lii.
Daf ko gën a valoriser.
Moo waral lii.
Moo waral tey yenn cachet yi ñu ko koy proposé. Léegi nag cachet yi ñu ko koy proposé nag tey heure buy naagu Ba jotu si.
Waaw.
Ba couronne bi rëcc ko. Ah, dina métti si côté am de.
Dina métti si côté.
Moo tax man la moo yor cëggal guyam. Moom na xool ak ay mbokkam. Bu nu xoolee, xam nga Père Mbow moom kaay wax rek mu ñëw wax laa cay am.
Waaw.
Ba pare boole ko ñuy sama ay rakk. Seen baay doon sama xarit.
Ndeysaan.
Mohamed Sakho, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Mais man su ma sañoon ñoom. Billaahi wallaahi tallaahi, Sa Thiès kese kese kese, Sa Thiès milliard lay doon. Mais nag loo xam ma dem ma dem gën laa xam boppam. Kon nañ leen bàyyi daal ñu waxtaan. Bu ñu waxtaanee après ñu xool nu ñu koy gérer ba ñu taxawal làmb ji wala ñu xam benn waaw système bu ñuy def daal.
Yow tu es pour Sa Thiès Franc wala da nga bëgg yow en tant que mu nekk membre école de lutte Balla Gaye, nan nga gisee Sa Thiès? Sa Thiès, tu es pour Sa Thiès Franc wala Sa Thiès dafa war a toog xaar, selon toi?
Non, mais xam nga actuellement dañu toll foo xamante ni fii ñu toll nii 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 nii. Parax parax moom waratuñu.
Yéen waa école Balla Gaye.
Waaw, ñun waa école du Balla Gaye.
Parax parax waratu leen.
Waratuñu. Xamal tax waratuñu? Li ñu doon rayante ay at di ko rêvé ba Yàlla dogal ñu téye ko. Mooy lu xaalis bari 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 bari. Bu dee dikkit nañ xam nañ lañ koy amortir. Nañ xam nañ la koy gérer. Ndax lii ñu yor nii moo nu may tey prix bii nga xamante ni moom lañ ñu fay. Musuñu noo fay prix boobu.
Déedéet.
Comme looloo tax nag ñu fay ñu prix boobu, loolu nga xamante ni si moo tax waruñu ko sàggane. Ba ñu xaalis tax ñu xëy rek di ko sànni ci àll bi. Amaana nag.
Kon daal yow li mu la déggee, yéen seen couronne bi doo leen ko bazar.
Non, xalaatuñ ko. Duñ ko def di ree. Duñ ko def di jooy. Bañ nañ ko ba bi chute bi amee.
Waaw.
Plan A dafa am, mais plan B dafa am. Mais ñun suñu plan B mooy maanaam li Modou waxoon. Ci kaw te ay Eumeu Sène ak Balla Gaye ak ay Gris Bordeaux, man sonn naa ci loolu.
Waaw.
Mais samay rakk laay jox loxo, ñu koy nuyu de passage, moom it muy ku rafet xalaat. Looloo waraloon tey jii moom mu toog fi mu toog. Def li mu def ci làmb.
Waaw.
Te ñëpp nag ku jaar foofu bëgg a def loolu. Loolu li ko waral mooy toog xalaat. Toog xalaat boobu nag, ñun fa lañ toll. Lu xaalis bi bari bari ak lu millions yi bari bari, dañ naan tekk ba xam fi ñuy teg suñu tànk.
Yéen daal su ma la dégloo tamit.
Mais milliard ñëw na rek.
Waaw.
Ñu dugg ci loo xamante ni si amaana.
Après da ngeen di fatu.
Après da mën nañu andil yeneen détails. Ñun moom yaakaar naa ñi nu faale bariwul moom. Kuy takk ngemb ci làmb ji, ñu bàyyi la xel ci di la ragal ba di la bañ a jël. Amul ci làmb. Waaye nag il faut ñu xool nag fan la ñuy teg suñu tànk pour mën a appuyer wu. Bu ëllëgee fa ñuy lim palmarès su mbër yi nga xamante ni ñoo téye roi des arènes ab diir. Ñu bokk ca ñooña.
Mais yow daal su ma déggee seen plan B daal may loxo xale yi moo leen.
Loolooy dëgg sax nag. Parce que nag ci kaw comme gars yi àgg nañ ci kaw.
Waaw.
Téye nañ million yu bari ci kaw. Xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci suuf. Ay Ada Fass.
Waaw.
Ay ñoom Diop 2.
Ay Liss.
Liss Ndiago. Yaa ngi dégg ak Franc. Kee nu mu tuddati kee Rëg-Rëg.
Waaw.
Ñoom Boy Niang. Ñu fexe ñoom it nu ñu fexe ba ñu yëg ci kaw bokk ca pouvoir boobu kaw. Mais su fekkente ni si Gris Bordeaux, Balla Gaye, Lac de Guiers numéro 2 ba kay Eumeu Sène.
Mais nag père boobu ñoom proposé wuñu leen ay Gris Bordeaux kii, dañu leen proposé Lac, Franc lañ leen proposé.
Franc lañ ñu proposé.
Da ngeen ragal Franc wala non, parce que
Non, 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 non,
Père, Père, waxu ku ragal lay wax.
li nga lim non, da nga ragal Franc.
Non, dafa laaj, dafa laaj.
Père ngay wax. Père, man xam nga lu ragal
Wuy ma, wuy ma.
Li ngay wax Ku ragal ngay wax.
Père, waxu ku ragal lay wax. Non, père, waxu ku ragal ngay wax.
Yow boo waxee ay Liss Ndiago, ay kii xaalis bi lu mu bëree bare.
Père yow.
Waaw, non, xam nga xale yi xam nga
bu ñu teg
Père Mbow, waxu ku ragal ngay wax.
xale yi dañ leen bëgg a, xam nga xale yi dañ leen bëgg a arranger.
Yan xale ngeen di arrangé?
Mais booy nekk suuf di reyante.
Père.
Xam nga ku mel ni Ada Fass tey.
Père Mbow. Père Mbow.
Ah, ku mel ni Diop 2 tey.
Père Mbow.
Ah.
Yow yaa fi toog naan ku ragal du am dara.
Waaw, ab ragal, waaw, ab ragal.
Waaw, yaay wax loolu.
Loolu koy yonent bi Yonent bi nee na ab ragal du am dara.
Mais waxu ku ragal nga bëgg a wax nag, père. Waxu ragal nga bëgg a wax nag, père.
Ñun Franc bàyyiwuñ ko sax.
Yéen waa Guédiawaye
Non, bàyyi ngeen ko xel, déedéet, déedéet, bàyyi ngeen ko xel.
Yàlla xam na ni parce que ligne bi muy bëree.
Déedéet, waa Guédiawaye dañaa bàyyi xel Franc. Waaw.
Fi mu jëm.
Ligne droite bi.
Non, ligne droite am boobu.
Non père, daa mel ni non, daa mel ni ñoom père ñemewuñ yéeg si, ñemewuñ sax jéggi ligne droite bi ba si taxaw.
Non, xam nga, wuy ma, ñun ligne droite boobu.
Waaw.
Ñun dañ cee aay.
Ah, mais jël leen avance.
Non, ñun dañoo aay ci ponkal.
Waaw, léegi jël leen avance.
Non, dama lay wax rek.
Déedéet, déedéet, da ngeen aay si ligne droite.
Billaahi dañoo aay ci ponkal.
Père, ñemewuñ leen taxaw si ligne droite bi kon.
Dañoo aay ci ponkal de.
Ma ne jël leen avance.
Te dina xam nga waxoon naa la fii ni la. Lamb ji ñetti point moo ci am.
Waaw.
Dóor mu daanu.
Waaw.
Wala mbot.
Ah.
Wala sëq gëñu buntu ba ca kaw nga dóor suuf.
Waaw, waxoon nga wax nga ko fii.
Waxuma la woon loolu. Fii laa la ko wax ci émission bi.
Waaw.
Billaahi moom laa lay waxaat fii.
Waxaat.
Dañoo aay ci ponkal.
Waaw, jël leen avance bi.
Non, loolu du problème.
Non, problème parce que boo demee ba wax ay Ada non.
Non, xam nga waxuma la. Non, non,
Diop mooy seen plan B.
Non, xam nga man
Xam nga man ba léegi néew ma la.
Waaw.
Du ñu jël Franc. Mais dama la ne Mais mais booy dugg ci dëkk fekk ndox mu taa te xamul lu ko fa bàyyi.
Yow sa bëgg-bëgg
Da ngay ñëw xuus ci ndox mi te laaju. Waa léegi ñun bañuñu Franc. Billahi, Yàlla xam na ne bàyyiwuñ ko sax
Mais ñeme mais ñeme ko
Waaye
xel. Bàyyiwuñ ko sa xel. Mais am nañu droit nag ñu nit.
Bàyyi ngeen ko xel.
Waaw.
Ñu xool.
Li leen gënal.
Mais xool fi ñu teg suñu tànk.
Xool fu nooy.
Mais loolu il faut ngeen nangul ma ko.
Fu nooy, fu nooy.
Fi ngeen di teg seen tànk, waa ji dafa ñëw andi xaalis bu bari ne lii laa bëgg. Man
Eh waaye léegi xaalis bu bari rek ñun ñu jël miir bi rek mbëkk miir bi.
Ah, kon waa ji miir la xanaa.
Non, déedéet, du miir.
Non, Franc kon miir.
Déedéet, du miir.
Ah, Franc kay miir la.
Déedéet, dama naan du miir.
Lan la?
Mais xam nga li ma bëgg a wax mooy Franc dafay nekk comme mbër yëpp.
Père Mbow, man xamee ma la woon ragal.
Non, Musuma ragal.
Père, sama père. Père, yow sama père.
Xam nga lu may ragal?
Père, man xamee ma la woon ragal de.
Barki Sëriñ
Xam nga lu may ragal? Discours bi bu toogee ak ñoom Balla Gaye, ñoom Sa Thiès, tenir ko seen kanam.
Wuy ma.
Yow boo demee ñii lay tenir.
Musuma ragal te du ma ragal. Mais dama la ni man néewuma la du ma jël Franc.
Ah, da ngay moytu.
Non, moytuwuma. Damay xool.
Da ngay Da ngay xool fu nooy, fu nooy, Fu nooy.
Damay xool man laay def man. Non, pas nooy, mais il faut ngeen may ma, xam nga nag ngeen ma fàtte maanaam sama roi des arènes.
Non, père tey duñ la may dara.
Waaw, léegi roi des waa sànq yow jëloo exemple nga
Waa léegi du
Père, tey duñ la may dara.
ndox mi bu jeexee da nga koy sànni.
Waaw.
Roi bi amul loolu.
Ah waaw, xaalis ba ca biir moo tax.
Waaw.
Mais dama ne, mais awma droit daan ku mel ni Modou Lo barki démb.
Waaw.
Ah, yow itam.
Mais père Père.
Ma taxaw seetlu nag.
Léegi
Léegi léegi yow père, yow nga daan roi.
Awma droit Waaw.
Nekk roi.
Waaw.
Ñi ñi bëgg laa ragal loo.
Ku may ragal loo?
Man loolu laay laaj.
Man damaa gis ragal.
Loolu laay laaj nag.
Barki Seydina Muhammad, gisuma sax fu ñuy ragale. Doomu Double Less.
Waaw.
Dafa ragal ku ko mus a dégg ci àdduna musul am te du am.
Waaw, ragalul moom.
Mais am nañu droit.
Non, ragalul.
Xam naa ne du
Wuy ma.
Non, ragalul, non, ragalul moom, wax dëgg ne ragalul.
Dañuy waxante dëgg, man li may wax dama ko xam.
Waaw.
Man xam naa bàyyam bu baax. Sunu baay boobu. Xam naa ko bu baax. Léegi nag li des mooy Sa Thiès dafa am ay kilifa.
Xool fu nooy.
Non, pas xool fu ba tey li ngeen ma li ma leen di wax.
Père, loolu Loolu fi ne de.
Leen ma ko. Sa Thiès dafa am ay kilifa.
Waaw.
Sa Thiès mii du Sa Thiès ma lay wan de. Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Léegi am na staff bu nëbb.
Ah non.
Staff bu xeere.
Non, loolu waxatuñ ko.
Staff bu dëgër.
Bu wow koŋ.
Buñ ko nee tëddal si naaj bi, mu tëdd si naaj bi.
Mu tëdd ci naaj bi, buñ ko nee tëddal ci kër gi, mu tëdd ci kër gi.
Ah, loolu da laa nangu ci mbër.
Parce que nag Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na boo amul kilifa, jinne mooy doon sa kilifa. Te kum doon sa kilifa day taal sa kër.
Loolu moom dëgg la.
Looloo waral nag tey ñun Franc, Yàlla xam na ni billaay wallaay tallaay, Franc lan la ñuy xool ci moom ñun?
Ah, ligne droite.
Lan la ñu xalaat ci Franc?
Kooku moo daan ci la daan, moo daan Eumeu Sène.
Ligne droite bi, non, ligne droite leen borom ligne droite bi rek. Waaw, ligne droite bi rek.
Kooku moo toog arène nationale neuf combats, neuf victoire, kenn daanu ko fa.
Barki démb Eumeu Sène.
Ah.
Ku ko daan?
Ah.
Modou Lo.
Waaw.
Kan moo daan Modou Lo? Ci jël boo xamante ni ba Modou Lo di Modou Lo ak léegi, kenn musu ko daan.
Waaw.
D'accord naa.
Waaw.
Ak manière bi mu ko daanee.
D'accord naa.
Nan la ko daanee? Daw dëggal boppam.
Neel jël bu amul benn werante rek.
ñëw Samp jaaga.
Waaw.
Xeex ak moom, jëli ko, corriger ko. Ni ko man maa la dàq bëre, maa la ëpp doole. Ci Modou Lo.
Franc nag loolu la gëm.
Kon man kooku
Franc tamit loolu la gëm. Bu jàkkaarloog Sa Thiès da
Man bàyyi Franc, bàyyi Franc laa.
Non, du ma ko bàyyi parce que maa fi nekkal Franc tey.
Non, dama ne waxuma bàyyi, dama la ni bàyyi Franc, bàyyi.
Waaw.
Non, laa daan jël bu kenn dul werante ci àdduna barki dem moo njaay.
Looloo ko naqari nag.
Modou, maa ngi lay nuyu de passage. Gars yi ñoo may wax loo.
Waaw.
Mais yow champion nga. Barki Seydina.
Père, ñun buñ la jaxasee ak Modou de.
Champion nga.
Modou sa fils la.
Yow sama xarit nga. Mais Iba Kane.
Waaw.
Modou bàyyi weet ci benn fan ak Bokar. Mais yow sama xarit nga. Ma lay ñaanal Yàlla suñu borom.
Mais waaw.
Soo amaatee combat.
Waaw, ndeysaan.
Bu dul Géejawaay, Yàlla na la Yàlla may ndam.
Dëgg la.
Ndax defar nga làmb. Li nga def ci làmb, àdduna bépp accepté nañ ko. Ñu ngi lay ñaanal jàmm.
Waaw.
Xéewal ci barke yonent bi. Gaa yi may tàngaloo rek.
Waaye
Ndax yow maag yow ñoo bokk dëkk diggante Taïba Ndiaye ak Kër Salamata ak Kër Baaba ak Kër Bakar.
Kër Ndioba.
Kër Ndioba. ak Taïba Sanc.
Yaa fi ne.
Voilà.
Madame Mbaye mu ngi doon woote, xam naa ko dugal après, mooy sunu jigéen bi mu ngi doon woote, bugg dugg si.
Madame Mbaye.
Waaw, madame Mbaye, soxna Diaw.
Ah, soxna Diaw mu ne ah waaw.
Mu ngi doon woote, incha Allah.
En tout cas daal père.
Waaw, Boucar.
Xam nga ne Non, yow sama père nga.
Man xamoon naan di ngeen ma kepp. Man xamoon naan di ngeen ma kepp. Mais man musuma ragal.
Non, sama père nga Nag.
Dama ragal.
Xam nga sama père nga, yow maa la bëggal sama bopp.
Waaw.
Waaw, mais nag du ñàkk aussi souvent ñu dóor la ay xeer.
Dóor ngeen may
Mais nag temps yi nag moom vraiment waxu ragal ngay wax nag.
Kii daa ragal Non, daa ragal.
Temps yi moom mënoo.
Daa ragal Franc.
Ah père, est-ce que duñ demaat sin ma xabtal la yóbbu si gars yi ñu xabtal
Déedéet, ragaluma la. Gars yi ñu ngi lay déglu.
Ah.
Abdou Aziz mi ngi lay déglu.
Xaaral ma jox.
Baye Ndiaye mi ngi lay déglu. Gars yaa ngi lay déglu.
Waaw.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Grand Iba.
Waaw, madame Mbaye, nuyu naa la, ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar bu wér.
Naka monsieur Mbaye, mu ngi si jàmm?
Mi ngi ci jàmm bu baax a baax.
Sa Thiès Franc, d'accord nga wala d'accord oo?
Non, Franc na jaar Sa Thiès jaar ba pare.
Aw.
Yéen Franc prouvé gul dara nag yéen tamit.
Déet waay.
Ah déedéet, d'accord ma, déedéet madame Mbaye, déedéet, yàlla tere, Franc prouvé wu ma. Loolu moom waxu ragal la.
Ma ne. Ma ne Franc na jaar fi moromam mi jaar ba pare.
Madame Mbaye, merci.
Franc na jaar fi moromam mi jaar ba pare.
Waaw.
Ñun rek xam nga ne doomu Double Less amul kenn ku muy ragal.
Déedéet.
Dëgg la.
Billaay wallaay, amul kenn ku muy ragal.
Waaw, loolu ca kaw.
Mais na prouvé ba pare, na def li moromam mi def.
Waaw, mais madame Mbaye, xaalis bu ñu leen proposé amul mbër bu ñu ko mus a proposé Sénégal.
Waat naa ci yàlla, xaalis beeg lépp baax na.
Waaw.
Waaye na jaar fi moromam mi jaar ba pare.
Rek.
Ah Boucar, lii nag mooy ragal.
Te ñun tamit nag xam nga ne.
Kay mooy ragal dëgg.
Ndokk de ndokk.
Lii mooy ragal dëgg.
Dañoo gis Modou Lo def lu baax, daa may xale yi sens, dañuy may xale yi sens.
Loolu rek la.
Non, man.
Kese.
Kese.
Waaw.
Man nag
Franc daal na jaar fi moromam mi jaar ba pare.
D'accord, jërëjëf madame Mbaye.
Xam nga Modou Lo ku baax la.
Waaw kay, waaw kay. Bàyyi leen nag, bàyyi leen père bi ngeen a sot nag yéen tamit nag.
Ah père kat daa tey moom daa woddoo glace tey.
Non,
Ah déedéet déedéet, père àndul ak ay ragal da xam ngeen ne.
Déedéet.
D'accord, jërëjëf madame Mbaye, merci.
Maa ngi leen di ziar ba.
Merci madame Mbaye.
Madame Mbaye Ngok, c'est une inconditionnelle de l'émission Matinale des Sports.
Man moom bon pour aussi bañ a lii rek.
Waaw.
Waaw, père suñu père la, faaw ñu grillé ko, tooñ ko. Tey Sa Thiès tey dans sa logique.
Waaw.
Pour man aussi c'est légitime. Man su ma nekkoon Sa Thiès jamono ji aussi, en toute sincérité, couronne bi may door ko yor, dinaa xool combat boo xamante ni dinaa si am xaalis.
Waaye yow.
Te dinaa am tey 60% de chance. Daan.
Soog a dellusiwaat feneen.
Soog a xoolaat leneen, en toute sincérité nag, ah. Pour dire vrai.
Tey yow nekkoon Sa Thiès noonu ngay doxalee yow.
Léegi nag Si waaw, parce que xam si waaw, parce que xam nga li tax.
Tey ma ñëw ma proposé la benn somme pharaonique.
Somme lan?
Pharaonique.
Lan mooy somme?
Somme pharaonique boo xam ne da ngay defar sa àdduna tey ak ëllëg.
Waaw.
Da ngay toog nga jëli lu gën a ndaw loolu.
Ñu ne la non papa, waxuma jëli lu ndaw. Dama ne Non, dama ne dama ne
Mais si loolu la. Man benn pharaonique.
Xanaa xamoon
Somme pharaonique.
Non, dama ne c'est dans sa waaw.
Bëggul tudd somme parce que tuddee somme Émission bi day wàcc.
Non, jarul tudd, jarul tudd. C'est tey, c'est dans sa logique tey.
Waaw.
Mu ne damay xool combat boo xamante ni tey j'ai beaucoup plus de chance gagner ko ba pare am ci xaalis. Xam nga dama du xaalis, dama ne dinañ ma fay xaalis.
Est-ce que dégg na la?
Waaw, ñu fay ma xaalis ba pare.
Waaw.
Ma am tey plus de chance daan. Mais xam nga làmb tey avec 1% de chance sax mën nga si daan mbër. Combat bu xasee ba taxaw, ku ne mën na daan sa morom. Fii combat yi bëri taxaw nañ fi, ñu naan ah lii du combat, nga ñëw sa waay jommi. Mais nag ça c'est tey aussi si logique am tey bu ko neexee aussi ne Franc du sama plan A.
Waaw.
Pour dire vrai.
C'est ça.
Parce que aussi c'est un combat à très haut risque. Sa Thiès mën na daan ko dul Franc, parce que ku daan Modou Lo ak avec la manière mën nga daan Franc.
Manière bi mu ko daanee.
Mën nga daan Franc aller retour sax.
Non, eh.
Mais nag c'est risqué aussi.
C'est risqué.
Léegi nag moom moo yor cëggal guyam.
Kay.
Mooy xool lu ko soob. Mu def.
Waaw, kon daal Boucar, man
Yaa nag de, mais nag am na nag Mais nag le combat que tout le monde rêve tey, man sama combat rêve tey.
li dalal xelam moo koy may.
Waaw.
Mooy moom ak Franc.
Sa Thiès Franc.
Waaw, sama combat rêve tey boobu lay nekk.
Ah.
Mais nag tey am na droit ne ah damay xool lu.
Lu ma arrangé.
Li Adama Diouf naan lu nooy rek.
Lu ma gën a arrangé.
Waaw.
Mais tey li ngay xool li yamambaay boobu mun na la daan.
Parce que aussi
Nga perte titre couronne
Ndokku. Mais ndokku parce que ce choix la, même boo ci daanoo ce choix la, mais tëb rek sa waay dugg ci ay dara, parce que boo xoolee sax nag.
Waaw, loolu aussi mën na ne, loolu aussi mën na ne.
Boo xoolee sax nag ba jàngat ba jàngat.
Waaw.
Dafay mel ni affaire bi inde ci am, parce que li tax inde ci am mooy non, Modou Lo Sa Thiès daan na ko. Non non, pourquoi dañu nangu léegi dañuy jël Franc.
Rek automatiquement nag na jël Franc, na jël Franc. Nangu roi bi.
Pour mu nanguwaat roi bi. Non non non, loolu du loolu, suñu borom la. Dernière décision yàlla moo ko yor. Pourtant mën naa ñëw mu gën a ñaaw.
Boucar.
Waaw.
Ñu daal su mu leen dégloo. Ñoom Ñuy sóoraale si Franc foqatiwaat couronne bi yóbbu ko.
Mën naa ñëw mu gën a ñaaw. Déedéet, déedéet.
Non non. Parce que yéen bëggatu leen couronne bi dugaat parcelle la.
Loolu sa xalaat Loolu sa xalaat la.
Moom la ñeneen waa amateur
Parce que xam nga ñun nag bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg. Ñun moom parcelle moom dañ koo miin.
Waa Guédiawaye.
Dëgg rek.
Waa Parcelle seen noos lañ.
Ñun waa Géejawaay dañoo miin parcelle.
Waa Parcelle seen noos lañ.
Waa parcelle it xam nañ ni ñun ñoom.
Ñooy seen noos.
Mooy loolu quoi, ñoom xam nañu.
Non, waxal rek.
Ay champion lañu.
Mooy seen noos.
Vraiment ay ndaanaan lañu. Mais ñoom xam nañ ni.
Mais benn mbëru ma Guédiawaye musul ñamalanteeg Franc.
Non non. Ah, yaakaaruma ko bokk.
Ah Boucar.
Ah, neneen góor balaa nga kaa yeb ñam ko de.
Yaakaaruma ko bokk.
Man de gisuma góoru Guédiawaye bu ñamanteeg Franc. Si palmarès bi ma yor nii.
Waaw, parce que dafa mel ni ñoom moom Pikine la ëpp lu mu bëreel.
Mun naa juum nag. Waaw.
Waaw, boo Franc.
Waaw.
Dafa mel ni Pikine la ëpp lu mu bëreel.
Waaw.
Te li dut saane wax rek. Tamit gars yi booy wax ko tamit loolu la.
Waaw.
Parce que Franc tamit li ko yàlla defal moom it mooy dafa am benn Stratégie bi mu ko tegal boo xamante ni si flanc bi mu jaar. Ñi nga xamante ni ñoom la doon war a bëreel. Pour nga am ci yaakaar ne amaana ñoom mën nañ ko freiner wala mën nañoo am ci moom dara.
Waaw.
Teggi na leen. Parce que ligne ba mu jaar la.
Dëgg la.
Léegi nag loolu
Père nag Franc ay champion daan nag de père.
Dafa ndànk.
Ku daan Serigne Ndiaye, daan Thiatou Yoff, daan Ama Baldé, daan Eumeu Sène.
Non, eh.
Boucar, ñu ngi wax depuis hier na
daan Sokh.
Ligne
connexion ne fonctionne pas sur YouTube. Mohamed, ndax am na loolu am na.
Daan na gars yi kat.
Non, gars yi xoolal.
Non, YouTube bi fii nice de pourtant. Man moom laa suivre nii, nice de. Kooku est-ce que nekkul connexion am kon?
Ligne gauche bi.
Waaw.
Franc ligne droite la.
Non, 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 non. Ligne droite boobu noonu, après gauche bi la def nii. Teggi gars yi.
Mais Franc daan na mbaytin, daan na mbaytin Géejawaay sax.
Waaw, Waaw, daan na
daan na fa mbaytin, waaw.
Waaw, mbaytin, waaw.
Waaw, Mohamed Ba, merci, daan na fa mbaytin.
Daan na fa mbaytin.
Non, en tout cas daal c'est légitime.
Am na kuy dugg, Khadim Touré depuis Italie.
dañuy
Allo, asalaamaaleykum.
Waaw, Iba.
Waaw, sëñ Khadim, ziar naa la.
Ça va, naka moom?
Sant Yàlla bu baax, naka waa Italie?
Mooy sant Yàlla, alhamdulilah.
Sa Thiès Franc, pour ou contre?
Waaye 500 demi milliard danaa ko gis di ko contre Yàlla très.
Père Mbow de loolu la bëgg dàq si kër gi.
Waaye père, ñooñu xam nga rek, non, da nga leen comprendre nag, il faut nga leen comprendre, waa Guédiawaye la, il faut nga comprendre leen. Dañu bëgg a savourer seen victoire.
Waaw.
Parce que ba moom d'accord naa ci ñoom, mais bu ñu waxee logique làmb rek. Ah, dans les normes, bëgg làmb boo tëggee mu fees dell, gaa yi ñëw. Boo nee Franc kenn du ni déedéet. Boo nee Siteu kenn du ni déedéet. Boo xaaree boo ñaar Reug Reug foo fa am kenn du ni déedéet, mais beneen booy boo jël rek da ngay bëgg Sa Thiès noos si tuuti. Waaw, mais loolu moom garaaw, man daal ni ko comme ni ko Bokar di wax, danaa leen comprendre.
Waaw.
Bu la neexee ñu jël Talfa, bu la neexee Diop deux. Waaw, mais Arab sax xaw naa tane tuuti. Waaw, mais ay Liss Ndiago, ay Diop deux, ay Talfa yooyu.
Mais loolu waxin la rek.
Damay noos rek.
Te ñoom ñëpp ay mbër lañu.
Dëgg la.
Waaw, ay mbër lañ quoi, ñoom ñëpp ay mbër lañ. Mais xam nga ni loolu du combat yi ba kii nag, Père Mbow.
Ah non, bàyyi ngeen
Talfa Talfa mooy bëreeg la roi des arènes, ñaata combat la Talfa am?
Bàyyil xajamal gi.
Mais amagul lu sept combat. 10 Combat mu ko sax 10 combat nga ne da ngay bëre roi des arènes, boo ko daanee léegi roi bi day daan, dootul amati benn kii.
Waaw, du yoon. Waaw, dootul am valeur.
Gars yi dootuñu ko bëgg ci sax, dootul amati valeur.
Dootul am valeur.
Mais bu daanoon Franc, kenn mooy wax Sa Thiès moo man ci làmb. Maa daan Franc.
Ah.
Ah.
Booy di ngeen ñu may jàmm yéen, di ngeen ñu may jàmm yéen.
Way la bu dul fay de.
Maa jàpp diglu, maa jàpp Siteu.
Ah.
Boole ñaari koron yi léegi. Génnoon na sama kër léegi, ñaari koron yëpp mi ngi Géejawaay. Loolu lu ko tax?
Lu ko tax gisuma ko. Gisuma ko.
Ah, ngay wër wër la. Mais
Di ngeen ñu may jàmm laa la wax.
Jërëjëf Khadim, jërëjëf.
Khadim.
Merci. Léegi Père Mbow, benn question laa bëggoon laaj Père Mbow. Ñu tegal la Franc, tegal la Siteu.
Booy jël.
Ban ngay jël?
May nuyu Xaadim mi génn lool.
Waaw.
Léegi.
Mu ngi lay fay.
Muy nit ku baax. Ñoom ñaar ñëpp ay champion lañu. Barki Seydina Muhammad, ñoom ñaar ñëpp ay champion lañu.
Waaw.
Ku jàpp ni Siteu gën a sedd ba dem di ko jëli, mën nga ca am loola naqari lool.
Déet waay.
Ku jàpp ni Siteu Franc moo gën a kii ba, parce que ñoom ñaar ñëpp ay champion lañu.
Ay xalu ndeef lañ de.
Siteu mi ngi nii. Barki Dembo Njaay moom Modou Lo.
Waaw.
Tàkku saanam gi. Kenn du ko fàtte.
Déedéet.
Tàkku saanam gi ak Lac de Guiers. Te damaa bëgg ngeen bàyyi leen xel. Ay Siteu boo yi mënaluñ ko dërëm parce que tampoo am na. Jàppante. Biijante mënuloo ko dara ak ñu ci atte ngeen ñëwaat. Su fekkente ni si mën nañ ko wala ñu ëpp ko doole. Bu nee rinkum ak Siteu daan nañ ko.
Waa léegi booy jël Franc ak Siteu.
Non, non.
Non, yaay Sa Thiès jëgal la
Mooy li ma la wax rek, mooy li ma la wax, xam nga. Ñu dépassé wu dépassé nañu.
Père, bilan fi mu toll nii. Bilan bi.
Non, attends.
Waaw, tey daal moom
Franc bokk, Franc bokk si.
Non, déedéet.
Siteu da ko bokk si.
Billaahi wallaahi tallaahi, ñoom ñëpp ci bilan bi lañ bokk. Mais dama ni.
Mais si suuf lañ ne.
Ñun ñoo tollootul ñun fu ñuy taxaw di cité mbër naan ay kër diw la ñu bëgg.
Non si.
Diw la ñu
Roi des arènes mooy xool ku ko neex mu bëre ak moom.
D'accord, waaw, d'accord.
Yaay roi bi de.
Yaay xool ku la neex.
Xam naa loolu. Mais xam nga fi may waxee mooy.
Waaw.
Fi may waxee mooy.
Tey boo jege woon ne Doudou Sané laay may sax combat promoteur yi taxawal.
Tey ku mel ni ku mel ni Siteu ak Franc, tey man dama leen a yemale même point d'égalité. Parce que ñoom ñaar ñoo bokk nekk ci kaw te kenn ku ne am na loo fi def. Léegi nag li ngeen ma dul nungul mooy suñu cëggal gi li ñu yor.
Waaw.
War cee xalaat. May leen ma loolu. Léegi bu ko defee ñun buñ ci xalaatee.